Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Coolo xarla wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal ajuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suratu Najm, ñoo ngi ci ay 32, waaye ni ñu koy baaxoo ji defee mooy jàngal ayaat door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard liyajziya allazina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi walfawaxisha illa allamam inna rabbaka waasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila al-khayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yal na jàmm yàlla nekk yéen ak seen njaboot, yal na yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñu ngi ñaanal sëriñi daara yi, di ñaanal yaayi daara yi, di ñaanal dongo yi daara yi. Tabarakallahu, 2023 dem na bàyyi nu fi, 2024 ñëw na fekk nu fi, buy dem yàlla na nu fi bàyyi. Ñu fi fekkoon daawti fekku leen fi ren, ñi jeexalul 2003 yàlla na yàlla yërëm ña nga xam ne fekkiwuñu ko, ñi ko fekkee ànd ak wéradi yàlla na yàlla saafara leen, ñi ko fekke cib tukki yàlla nañ ñibbiseeg jàmm te indi dara. Mbokk yi, jeexal nañu alkabair, lim nañ ci 70. Yéen ñu nuy topp, xam naa maa ngi am benn projet boo xam ne bi nañu ma baal, Sud FM seen rajo da ko naal, mooy incha allah lii nu defar muy alkabair, nu fexe ba def ko ci benn clé, man ak yéen ak sama sponsor yi, sponsor yi ci fajar, yi ci albidaaya, yi ci Riyaadu Saalihin ci koor gi, yi ci Nidaatu Rahman ci koor gi, yi ci Yasalunaka ci koor gi, ak sax ñi doonul sponsor tey déglu jataay bi. Nu fexe ba Xadija Mogadiso ni mu def Riyaadu Saalihin ngeen def ko clé bii nga xam ne moom la Sud FM bëgg génn ci njiital Baye Umar Gueye, ñu defar ci minimum 1000 cassette wala ba 1000 clé. Waaw, ñu defar ci 1000 clé. Buñ ko mayewutit jaay ko lu yomb, na ci ñépp jàpp. Alkabair yi nga xam ne 70 lañu, ñu def ko ci benn clé. Waaw, def leen ko seen yitte yéen ñépp. Waaw, incha allah. Baye Mar, loolu ab xalaat la boo xam ne Fii ma toog di bëgg a tàmbali tafsir bi, fii la ma duggee. Waaw, na ko ñépp def seen yitte, rawatina sponsor yi. Xam naa dinaa bind benn lettre incha allah, jombul jox ko le directeur Baye Omar mu signé ko, ñu jéem ko jox mboolem koo xam ne kii yitteel na la te nga bëgg cee jaamu yàlla. Noonu ko Xadija moomu nga xam ne moo nekk ca Mogadiscio defee Riyaadu Saalihiin, mu nekk waqfu ala ruuxihi, ala ruuxiha wa ruuxil walidayni. Mbokk yi, bi ñu jeexalee alkabaayir, allazina yajtanibuuna kabaa'ir ismi wal fawaa'ish illa lamam. Alkabaayir nag ak fawaa'ish daanaka sorewuñu. Boo limee bii, boo limee bii, ñoom ñépp dañoo dugalante. Wolof moo tax dafa daan wax njombu téef. Alkabaayir mu ne bàkkaar yu mag yi, alfawaa'ish mu ne njombu téef, lu nit war a jomba def. Sunu bindu tey ci tafsir professeur ji bi mooy asbaabu irtikaabi alkabaayir wal fawaa'ish. Lan mooy dugal ab jullit ci mu def kabaayir yooyu? Lu koy waral? Luy waral muy def njombu téef? Looloy sunu tomb tey ci allazina yajtanibuna kabaayir al ithmi. Alkabaayir muy njombu téef yi, def ko dafa bari, maanaam dafa wuute. Lii tax nit dugg ci def kabaayir dafa wuute ni nit ñi wuute, dafa wuute ni nit ñi wuute. Ndax kenn ku ne ci nit ñi ak la ko dugal ca tooñ gam tooñ boroomam. Kenn ku ne ci nit ñi ak la ko dugal ci tooñ gam tooñ boroomam. Ma bëgg ñëw ci tomb yooyu, jéem ko benn bennal. Yàlla baaxenu ba bu nu ci gisee sunu bopp mën koo moytu. Bu koy lim dama ciy njëkke benn tomb bu tudd isyaanu awamirillah tabaaraka wa taala, mooy ndigalu borom bi tabaaraka wa taala, mooy ba ci jiitu. Soxna Sala yaag soxna Ndeye Fatou Diallo, yéen ñi note, waaw, ak sunu duwaay, sunu mag maam Mbay Kamara, maam, waaw, maam Mbay Tunkara laa bëgg a wax ci Thiès, ak Cheikh Ibrahim. Mooy ndigalu yàlla yi benn ñaari yëf la: ñàkk a def lim santaane wala def lim tere. Loolu lañ tuddee mooy. Ñàkk a def lim santaane ak mooy yàlla la, def lim tere ak mooy yàlla la. Al isyaanu wala al maasiya hiya imma an la tafala amran umirta bihi aw an tartakiba amran manhiyan anhu. Loolu mooy def lu ñuy tere mbaa bañ a def ndigal. Ñaar yooyu boo demee ca xew-xewu Aadama ak Xawa ak seen noon ba Iblis di sunub noon. Iblis dañ koo digal defut, Aadama dañ koo tere mu def. Aadama dañ ne ko bu lekk ci garab gii, mu ne duma ci lekk, daal di xëy lekk ca. Seytaan ñu ne ko sujjóotalal kii, mu ne duma ko sujjóotal. Gis nga, kii dañ koo tere, kii dañ koo digal. Ki ñu tere lekk ci garab gi mu lekk ca mooy na yàlla. Ki ñu digal mu sujjóot sujjóotut mooy na yàlla. Waaw, ngoog moo tax doomu aadama suñu ko bindee teg ñaar yooyu ci kanamam, ndigal yeeg topp yi, su ñàkkee def liñ ko digal ci boppam lay wàcc, su defee liñ ko tere ci boppam lañ ko wàcc.
Ci boppam lay wàcc. Qul inni axaafu in adaytu rabbi adaba yawmin azim. Waaw, mu ne yonent bi sunu borom ne ko neel man de damaa ragal ñàkk a defi ndigal mu jëlal mu mbugal mu métti, wala ma defi tere mu jëlal ma mbugal mu métti. Qul inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Ca lan am ay 15. Moo tax tabaaraka wa taala di moytuloo nit ñàkk a jëfe ndigalam, di moytuloo nit jëfe ay tereem. Ñaar yépp bu ci nekk la muy jural nit du gën ci moom. Ba demee ca Maida, borom baa ngi fay wax lu'ina alladhina kafaru min bani israil ala lisaani daawuda wa isa ibn maryam. Mu ne musiba mu dal banu israil, musiba mu dal banu israil ca ña nga xam ne kafaru mooy seetaan, seetaan te nekk ay kilifa. Waaw, kilifa guy seetaan penc mi, bu ñu defee lu ñuy tere ñu ne c'est pas grave, bu ñu defut ndigal ñu ne c'est pas grave. Kilifa yooyu ca banu Israël, sunu borom daf ne zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu la bi'sa ma kaanu yafaluun. Mooy penc ma kilifa ya war a tere duñ tere, kilifa ya war a digle duñ digle. Sunu borom nee na lépp lu dal banu Israël loolu moo leen ko teg ala lisaani Daawuda Isa ibn Maryam. Kon penc mi tam dégg nga lay daloon banu Israël ba sunu borom wax ni lii moo leen dal, day bañ mu dal xeetu alayhi salaatu wasalaam wi nga xam ne mooy ngën ji xeet, yonent bi di ngën ji yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Najm aaya 32, maa ngi ci lan mooy tax nit di def alkabair yi nga xam ne moom la doon lim. Kon ñooñu loolu moo leen dal banu Israël, di seetaan nit ña ñuy bañ a def la yàlla digle, di leen seetaan ñuy def la yàlla tere. Ñu jàpp ne démocratie bi maye na ko, ñu jàpp ne liberté maye na ko, ñu jàpp ne droit de l'homme maye na ko, ba xëy alku, ba xëy alku. Waaw, banu Israël ca jamonoy Isa ibn Maryam ba ca jamonoy Daawuda ba ci jamonoy Isa ibn Maryam musuñoo noppalu, xam ngeen ci dara, duñu noppalu mukkit. Borom bi ñaareelu tomb bi mooy ittibaau xutuwaati cheytaan, topp jéegoy seytaane day yóbbu nit ci alkabair wal fawaish, day yóbbu nit ci def njombuteef, day yóbbu nit ci bañ a def ndigalu sunu borom. Waaw mbokk yi, kullu maasiyatin lillah fa hiya min xutuwaati cheytaan. Waaw, bépp jëfe tere wala bàyyi ndigalu sunu borom jéegob seytaan la, benn jéego la ci jéegoy seytaane yi. Ndax seytaane yad'u al bashar ila al inximaasi bi fi shahawaat wa amalil munkaraat wal kabair. Seytaane mooy fekk mbir muñ bañoon démb, penc mi bañ ko, seytaane fexe ba penc mi nangu ko. Mooy la uzayyinna lahum fil ard. Bu njëkk kenn daawul soli sagar, say bokk di seetaan. Léegi da ngay séen ca télé ba nit ku toog soli sagar. Luy soli sagar? Pantalon yi seen oom yi fuq, seen ñu koy waxeeti yeel yi fuq. Waaw, loolu ay sagar la, te nit ñaa ngi koy sol ci pénc bi. Da leen gis ci koo xam ne jigéen lay doon, ci kaw oom bi lay fuq, gauche ak droite, sol ko di ci mbedd mi. Te loolu bu njëkk kenn dawu ko sol, ndax dañ ko tudde ay sagar. Te ku soli sagar, ku wéradi mooy soli sagar, moo daan soli sagar bokk.
Loolu seytaane moo ko def, ay jéegoom la. Waaw, maa la ko wax. Mu ngoog bu njëkk yaa ñi daan bañ ci sol, jigéen di bañ sol lu gàtt, di bañ sol lu yaraax, di bañ sol lu xat, di bañ boppum neen, di am heure yoo xam ne du ko dox, waaw, di am wax joo xam ne du ko wax, di am xeetu ree woo xam ne du ko ree. Yooyu yëpp seytaane ngi teggi par benn di indi. Moo tax nga gis seytaane jéego yi pluriel la. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tattabi'u xutuwaati sheytaan wa man yattabi xutuwaati sheytaan fa innahu ya'muru bil fahshaa wal munkar. Ca suratu Nuur aya 21. Borom bi nee na ee yéen jullit yi, nidaatu rahman li ahlil iman, ee yéen jullit yi, rikk waay bu leen topp jéego seytaane, ndax ku topp jéego seytaane mu digal la njombu téef, ku topp jéego seytaane mu digal la munkar, te ñaar yooyu baaxul ci yéen. Yàlla lu mu tere baaxul ci noonu. Suñu Cheikh nee na ba mu teree jinne ya lekk yàpp, dafa xam ne yàpp wuy lekk yàpp, yàpp wuy lekk luy lekk yàpp baaxul ci borom yàpp. Waaw, moo tax fi ne boo seetloo lislaam daa araamal lekk luy lekk yàpp, lekk luy lekk yàpp. Waaw, bunt la bu am solo bu nekk ci mbirum tere yi. Yàlla tabaaraka wa taala kon mbokk yi ci laay jéem a jàng surat Nuur aaya 21, mi ngi digal jullit yi ñu bañ a topp jéego seytaane, ndax moom day digal ay taalibeem awliyaaw yoo xam ne baaxul ci ñoom, te mooy alfasha wal munkar, yooyu lay digle. Ak itam joxe fit woo xam ne nit ki day ñemee dugg ci alfasha wal munkar. Kon ñaar lu tomb bi ci lii tax nit def mu kabair mooy topp jéegooy seytaane. Ñetteel bi muy troisième bi, ittibaaul hawa, topp bànneex dana dugal nit ci mu def al kabair. Waaw, mu nga mbokk yi, koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan te man koo settantal, wala nga de ko jàng tey déglu primi, tey déglu primi, waaw, di déglu ñu di ko firi, waaw, di déglu ñu di ko tekki. Waaw, Muhammad Njiilo mooy yàlla day moytuloo nit fu mu mën di tollu hawa nafsi, hawa nafsi, bànneexu bakkan, di tere nit ki mu topp bànneexu bakkanam, ndax topp bànneex day tax bakkan bi la nekkoon maaruuf mu la nekkoon munkar mu def ko maaruuf, la nekkoon maaruuf mu def ko munkar. Bakkan a koy def. Léegi ñëpp bañoon mu fexe ba ñu bari bëgg ko, lu ñu bari bëggoon mu fexe ba ñu bari bañ ko. Loolu bakkan a koy jeu boobu, bakkan moo koy def nit, loo xam ne ñëpp a ko bañ mu jékki-jékki ñëpp nangu ko. Aw saaga ku ko mës a dégg ne tuug, ku mës a dégg aw saaga da nga naan tuug. Waaw, léegi mu ngi noonu. Waaw, li ngeen ci xam ëpp li ma ci xam. Moo tax kii topp bànneexu bakkanam dana dugg léeg-léeg ci yoo xam ne bu ko topputoon mënoon na caa bañ a dugg. Borom baa ngi wax ca suuratul Furqaan aaya 43, araayta man ittaxada ilaahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila. Waaw, su ko sunu magum daara mële ca ngaabu firi woon tabarkàlla, ndax moom jekku na ko lool kaar-kaar, yàlla na ko yàlla yokk wér, al ustaas Ibrahima Khalil Lo.
Borom bi nee na bu doon jaaxle daa am ko ko jaaxal, waaye yéen war ngeen a jaaxle yéen. Mu ne yonent bi xanaa war ngaa jaaxle de. Mu ne ko ah, mu ne koo xam ne kii lu ko bakkanam sant mu def ko, moom daal léegi man nekkatuma yàllaam, bakkanam mooy yàllaam. Mu ne ah, mu ne ko am na ci nit ñoo xam ne seen bakkan mooy seen yàlla, lu mu leen digal dañ ko def, lu mu leen tere ñu bàyyi ko. Waaw, moom Cheikh Al Hadj Malick nee na ñooñu li ëpp ci ñoom mooy ñi nga xam ne dañoo ragal seeni bokk ci wàllu aada, te nee na ko ragal say bokk doo defar sam pénc. Araayta man ittaxasa ilaahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila. Ndax da ngay gàddu aw yet di leen wër? Mu ne ko bul ci gàddoonte aw yet di leen wër. Waaw, bul ci gàddoonte aw yet di leen wër mukk, bàyyi maak ñoom rek daañ ma leen indil. Jarul gàddu yet di leen wër, bàyyi leen, bàyyi maak ñoom daañ ma leen indil. Waaw, daañ ma leen indil de. Léeg-léeg rek ñu gàddu kenn, waaw, yuuxoo jooyoo, ah ndeysaan, daal di sang sang, daal di jullee, yenu yóbbu ba ci àll ba, gasum pax ba mu xóot, ne yàlla waa ji ñëw na. Mu ne waa kay teg leen foofu te dem indi keneen, teg leen foofu te dem indi keneen. Mu ne kon yonent bi jarul nga gàddu foofu yet, ki topp bànneexam moom bàyyi ma ak moom rek, bisa ngi ñëw. Tabarakallah, mu ngoog. Waaw, tabarakallah. Kon topp bànneex, topp sa bakkan moom la mën naa yóbbu nit ci mu dugg ci irtikaabul kabair, te itam yooyu su boobaa duggan ci moom. Yàlla ngi waxaat wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawa wa kaana amruhu furuta. Waaw, ca suratul Kahfi ay 28. Mu ne ko bul topp koo xam ne kii boolewuma ci programme am. Mu ne yonent bi bul topp koo xam ne boolewuma ci programme. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, koo xam ne kii bokkuma ci programme am, vraiment nga dem di ko topp, nee na day sànku sànk la. Waaw, day sànku sànk la. Dama xamul nag sunu politiciens yi di laaj réew mi, nga xam ne mat nañ téeméer bu manqué wala waaw téeméer bu manqué juróom-ñaar. Waaw, conseil constitutionnel dégg naa ma ngay tànn ci koo xam ne dañ ne ko woon demal ñu xam ba xam réew mi xam nañ la am déet. Loolu mooy parrainage. Demal ci réew mi ñu seet ba xam réew mi xam nañ la am déet, nga dem dellu si ne xamuñu ma, ñun la kon sa dossier teg ko fee. C'est affaire yu saf xorom nag la. Waaw, conseil constitutionnel waa leen góor, yàlla na yàlla fay leen. Waaw, di courage. Mooy professeur, affaire bu reelu la. Waa ji day ñëw rek ne damaa bëgg a yor réew mi. Ah bon? Conseil constitutionnel ne la dangaa bëgg a yor réew mi, ñu ne la waaw. Ñoom di la laajaay kan? Déedéet, dañ naan la demal ci réew mi ndax réew mi xam nañ la am déet, nga dem wuti nangi mi junne parrainage. Dégg naa am na ñoo xam ne bu ñëwee du ñu matal, ñu ne dem leen, dem leen mottali ko. Am ñoo xam ne bu ñëwee yéen moom mun leen mottali li ngeen yor. Waaw kay. Kon programme yi sunu borom nee na bul topp koo xam ne kii sóoraale wu ma ci programme am. Ah, wa taba hawa, dafa topp bànneexam. Wa kaana amruhu furuta, mbiram ëpp na, lu mu dugg mu ëpp. Waaw, loolu yàlla nga ko wax ca suratul Kahfi. Maa ngi ci lan mooy sabab nit ki def kabaayir, lan moo koy waral. Loolu mooy bu ñetteel bi, te mooy topp bànneex. Bu ñeenteel bi ci yéen ñi note, a taqlid, mooy toppandoo. Léeg-léeg nit def kabaayir day toppandoo, ñëpp a ngi ci, maa ngi ci. Yaqawu kathiru min annaasi fi lmaasiya wa yartakibuuna alfawaïs bi sababi taqlid al ama. Waaw, ñu baree bari ci nit ñi ñi ngi ñàkk a def ndigali yàlla te toppandoo moo leen ci yóbbe, wala ñi ngi def ay tereem te toppandoo moo leen ci yóbbe. Ndax penc mi lu waay def am ca xaalis, bu subaa am ku la ca fekk. Penc mu naqaree lijjanti la. Waaw, penc mu naqaree lijjanti la. Yàlla xam na ko. Boo ko laajoon Senghor, boo ko laajoon Abdou Diouf, boo ko laajoon Maître Wade, yàlla na ko yàlla yokk wér, Wala nga laaj ko président mii ndeysaan, yàlla na ko yàlla yokk wér moom it. Waaw, xam naa gis na la ma ko waxoon ne ko monsieur le président, fi ne da yaa aye, yaay dugg ci waañ wi, yaag soxna Marème. Nun nag nun penc mi dañoo bëgg a ndékkee omelette, waaye bu leen toj nen. Ndeysaan, ah loolu du yomb di. Donc penc mi lu waay di def am ca dara, nit ñi topp la ca. Fi ne boo gisee parti yi bari ci réew mi, ñiy laaj réew mi bari, yor réew mi moo gën a neex ci yor réew moo mas a gis, réewum Sénégal. Waxuma nag neexu jafe-jafe yi, déedéet, neexu Sénégal ku fanaan pale boroom réew mi lañ lay wax, yaa moom lépp, yaa moom fépp, yaa moom ñépp daanaka. Mbokk yi, toppandoo yóbbu nañu bari ci lu bari. Léeg-léeg gis xale bu jigéen bu sol lu mu bëggut, waaye toppandoo moo ko ci dugal. Luy sol lu mu bëggut mooy lim sol sipp bi gàtt, da koy xëcc, day ñoddi sipp bi, bu toogee fab saagam teg ci kawam. Waaye vraiment loolu bëggu ko, bëggu ko de. Léeg-léeg gis ku sol lu ko jàpput, waaw, ku sol lu ko jàpput, waaw. Ngoog nogay tey, léegi tey ngeen gis muy sol ci pantalon yi ak tànk muy dëng yi ni latéral. Waaw, léeg-léeg nit dugg ci tooñ yooyu fekk day toppandoo. Léeg-léeg muy toppandoo ci mbir moo xam ne xamu ko, daa gis nit ñi dugg ci rek mu dugg ca, daa gis nit ñi dugg ca rek mu dugg ca. Fi ne gone yi ruggi seen tubéy yi, boo leen laajoon ruggi tubéy fan la déparé, ruggi tubéy fan la déparé. Kon professeur Momar Gueye da leen di wax ne kon mi ngi déparé ca prison ya, ca nangam ki nangam. Nga ne gone yi takk ay jaaro yu nopp, ay lami loxo, fu mu jóge mu mën laa wax ne cosaan laa nga jóge barab sàngam. Waaye nit ñi yoo xam ne dafa gis nit ñi def rek mu def, dafa gis nit ñi def rek mu def, ëpp naa def de. Waaw, léeg-léeg nit kon def njombuteef yooyu, ah, fekk dafa toppandoo, dafa toppandoo. Aka bari am na yoo xam ne nit ñi dañu gis ñu sol rek ñu sol te jàpp leen. Moo tax ku solo ba noppi booy génn, bu fa sa bàjjen nekkut, jëlal seetu, seetu remplacer sa bàjjen, wax la yaay kan ak li nga sol nu mel. Borom bi nee na wa izaa qiila lahum ittabi'u ma anzala Allah qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaa'uhum laa ya'lamuuna shay'an, laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Al-Baqara ay 17. Borom bi nee na am na ñoo xam ne buñ leen waxee topp leen alxuraan, ñu naa li sunu baay yi nekkoon moonu gënal alxuraan, li sunu maam yi nekkoon moonu gënal, li nu miin sunu baay yeeg sunu maam yi di ko def loola baax na. Sunu borom ne ah, même bu seen baay yi ak maam yi amutoon xel, ñu ne waaw. Mu ne même bu fekkoon yoon wiñ jaar jëmul ci ma xam mbaakol, ñu ne waaw. Mu ne kon àdduna tukki na. Loolu wax dëgg yàlla am toppandoo mënu koo weesu. Loolu toppandoo mënu koo weesu. Waaw, ak am solo mu ngoog. Te kat ñooñu bu ñu defee benn, bu ñu toppee gaaya di toppandoo, buñ dugal leen ci fu ñu wartoon a dugg, nga yëkkati kàddu laaj leen, lañ lay tontu loolu rek la. Wa ida faalu fahisha qaalu wajadna alayha abaana wallahu amarana biha qul inna allaha la ya'muru bil fahsha ataquluuna ala llahi ma la taalamuun. Waaw, bu ñu defee njombuteef yii, bu ñu defee kabaa'ir yii, nga ne leen lu tax ngeen koy def, ñu ne ci lañu fekk suñuy maam, te it yàlla leen ko digaloon. Yàlla ne ah, kaccat ma ci kay man, kaccat ma ci. Inna allaha la ya'muru bil fahsha, man kay du ma tere Al kabair ba noppi, du ma tere fawaïs ba noppi naan leen def leen ko, ku kay du ma ko def ka cet ma ci. Mbokk yi, toppandoo day baax na ci côté, baax na ci côté, waaye boo ko defee ci ak réer, def ko ci cil maxa, su boobaa du sotti. At taqlidu yarfuduhu l islaam wa huwa taqlidu fi amali l fasad. Waaw, wa taqlidu lasi yarfuduhu l islaam huwa taqlid fi amali l fasad. Waaw, toppandoo baax na, waaye toppandoo lu baax, wujje nag baaxut. Wujje mooy def koo def dama koy def, su baaxee su baaxut, loolu toppandoo moo gën wujje. Waaw, tabarkalla. Maa ngi suuratu Najm aya 32, allazina yajtanibuna kabaa'ira al ithmi. Maa ngi ci tomb bu tudd lan mooy sabab ñuy def al kabaa'ir. Bu juróomeel ba, al iqtiraabu min dawaa'i al fawaa'ish, mooy jege ña koy def, jege ña koy def. Njombuteef boo jegee ña koy def, léegi tey nga ñeme koo def. Boo jegee ña koy def, léegi tey nga ñeme koo def. Ku toog fu ñuy tuxe te dawoo saxar sa, léegi tey sa bakkan beeg sa organe yi miin saxar si. Su ko miinee te soxla ko, nga dem wutali ko ko. Li gone yi def lépp it yu ci ëpp nun lay mel. Boo jegee ñi koy def rek, léegi tey sa bakkan tàmbali koo laaj. La shakka anna li kulli jarimatin asbaabuha wa dawaafiuha al muaddiya ilayha. Waaw, lu ci nekk rek am na yoon woo xam ne moo ci jëm, moo la ciy poussé wala moo lay xëcc nga dem ca. Moo tax yarkat yi dëgg daan tere yi ne ci pénc mi te gone yi waruñ cee jot. Waaw, almuthiraat yi ne ci pénc mi te gone yi waruñ cee jot. Waaw, boo ko daan joxe misaal ca inspecteur Arfan, da nga naan ko boo taajoon tey boolub kàdd, doo woo xar mi naan xar mi kaay lekk kàdd, déedéet. Nag wi kaay lekk kàdd, déedéet. Yow da nga koy taaj rek, kàdd gi ne ko kaay lekk ma. Kàdd ji mooy wax xar mi kaay lekk ma. Waaw, xar mi ñëw lekk ko. Waaw, xar mi ñëw lekk ko. Cheikh Mouhamadou Moutal Sha'rawi mas na ci def dars bu rëy rëy rëy. Yam na aadam xalaqtul ashyaa li ajlika wa xalaqtuka li ajli la tastaxil li ma huwa laka aman anta la. Waaw, hadis bu am solo, Cheikh Mouhamadou Moutal Sha'rawi moo ko doon firi. Waaw, góor gu jàmbaare googu nekkoon ci Égypte. Moo tax kon jege ñi koy def mën naa pousser nit mu jëm ca. Loolu tax lislaam ñëw bil qawlil fasl bil bu'di an tilkal asbaab, mu ne na ngeen ko sori. Wala taqrabul fawahish ma zahara minha wa ma batan. Njombu teef bu leen ko jege, waxut bu leen ko def de, bu leen ko jege. La ca feeñ bu leen ko jege, la ca feeñut rawatina. Surtout an am la ko su borom bi wax ay 151. Waaw, mu ngoog. Tomb boobu bu am solo la, wala tomb yooyu juróomi yëf yi ngi noonu yoo xam ne ku dugg ci njombuteef ñoo la ca dugal. Mu ñëw ci nan la ñuy fegoo ba duñ dugg ci kabaa'ir yooyu. Wasaa'ilul wiqaaya min al wuqu'i fil fawaa'ish. La ci jiitu mooy at tawba. At tawba mooy dellu si ci yàlla. Sama magum daara ma Oustaz Alioune Gueye ca cene ba ma doon wax ne baatu tuub wolof da koo firiwut, danaan taaba tuub na, waaye taaba mu ne bu ko wolof firi woon mooy dellu na. At tawbatu mooy dellu ca yàlla, bi nadami ala fi'lihi, dellu ca yàlla. Dellu ci yàlla mooy képp ku def ci bàkkaar yi danga transhumé, jóge nga ci parti ar-Rahman dugg nga ci parti ash-Shaytan. Léegi nag ki tuub mooy ki transhumé, jóge ci xisbu shaytan daal di ñëwaat ci xisbu rahman.
Kooku la ñuy wax dafa transhumé. Te transhumation boobu moom am na solo, tabarakallahu, bokkut ak yeneen yi. Mu ngoog, Yàllaa ngi wax walladina ida faalu fahisha aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaxfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Ca suratu Ali Imran ay 135. Borom bi nee na am na ci jaamam yi ñoo xam ne bu ñu defee njombuteef wala ñu tooñ seen bopp. Am na ci jaamam yoo xam ne su ñu defee njombuteef, bu ñu defee mu faisa wala ñu def alkabaayir, dakarullah, seen xel delluwaat ci Yàlla, ñu xam ne ñi ngi dérapé. Waaw, defe naa nun la, ñi ngi dérapé, ñi ngi transhumé. Ñu daal di fàttali ko Yàlla, fastaxfaru li dunubihim, ñu jégglu seeni bakkaar. Wa man yaxfiru dunuba illa Allah, xam nañ ne kenn du jéggalay bàkkaar ku dul Yàlla. Walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun, du ñu nuur ca lañ la nga xam ne ña ngi koy def ginnaaw bañ xamee ne Yàlla da koy tere. Ñaaral ba ci li musal nit ci alkabaayir mooy xaddul basar. Xaddul basar mooy moom sab gis. Moom sab gis, luy moom sab gis mooy da ngay yëg ne sa bët yi caméra la. Sa bët yi da nga yëg ne ab caméra la, dafay filmer. Te caméra, wax dëgg Yàlla, am technicien bi ko yor, Pape Doudou, yal na ko Yàlla yokk wér, xam na ne am na yoo xam ne duñu ko filmer, am na yoo xam ne du dëpp seen caméra. Moo tax nit ki tam ñaari bëtam caméra la, caméra robot, caméra robot yooyu, waaw, moom la. Moo tax borom bi di aaye ñu dëpp suñu caméra yi fu ne. Mu ne ca suuratu Nuur aaya 30 jàpp 31, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Waxal ma jullit yi, waaw, waxal ma jullit yi, waaw, nañu régler seen caméra yi, nañu sajj seenub xool, nañu sajj seenub xool, waaw. Wa yaxfazu furujahum, ndax ñu mën a takk seen tubéy. Dalika azka lahum, inna allaha xabirun bima yasnaun. Wa qulil muminaati, waxal ma ko jigéen ñi, ñoom tam yaxdudna min absaarihinna, waaw, nañu sajj seenub xool. Wa yaxfasna furujahunna, ndax ñu mën a woddu bu dëgër. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Taar bi bu ci dara feeñ lu dul xar kanam beeg tënk yi. Taar seen taar bu ci dara feeñ lu dul xar kanam beeg tënk yi. Jigéen nag daa bari ay taar. Jigéen am na ñetti taar, ndeysaan: taaru biir néeg bi, taaru biir kër gi ak taaru mbedd mi. Waaw, moo tax bu ñu leen defalee formation, ñoom Astu Caw, ñoom mère Jali Kanouté, ndeysaan, waaw, ñoom Soxna Balde, formation yooyu mooy tax nit ki xàmmee, jigéen ji xàmmee ñetti taar yooyu: taaru biir néeg bi, taaru biir kër gi ak taaru mbedd mi. Bi Yàllay wax nag mooy taaru mbedd mi. Wala yubdiina zinatahunna, waaw, taaru néeg bi bu mu ñëw ci mbedd mi, taaru kër gi bu mu ñëw ci mbedd mi. Mbedd mi daal, illaa ma zahara minha, benn taar lañ xam ne mën na faa nekk, mooy xar kanam beeg tënk yi. Allahu akbar, ci suma borom, waaw, allahu akbar, bay mudu jaxate, waaw. Wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha. Waaw, taar bi ci taarub néeg bi bu mu agsi ci ëtt bi, taarub ëtt bi bu mu ñëw ci mbedd mi, bu mu ñëw ci mbedd mi de. Waaw, tabarakalla. Moo tax fële illaa li buulatihinna, fële illaa li abaihinna, fii nag illaa ma zahara minha, muy xar kanam beeg tënk yi. Mbokk yi, maa ngi suuratu Najm, maa ngi ci aaya 32.
Maa ngi ci allazina yajtanibuna kabaa'ira ismi wal faa'is illa lamam. Ñetteel ba ci lii tax a mucc ci def kabaa'ir mooy bàyyi feeñal taar. Bàyyi feeñal taar. Naha llahu an nisaa an ibdaai zinatihinna lima li zina min atharin fi itharati shahawat. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Jigéen bëgguñu nii nga xam ne lu ëpp ci ñoom moom lañ koy def, di génn sa kër, foo jëm ca xew ma, waaw ca xew ma, rëdd say bët, waaw, pentiir say tuñ, pentiir say lex, waaw, tekk say jaaro ci say nopp mu ne fang ci biti, def benn musóor artificiel mu ne jëmm ci kaw, waaw, loolu la yàllay tere. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Waaw, jigéen taaram yooyu bëgg nu muy feeñ, ndax bu feeñee yee fitna, bu fitna yeewoo penc mi yàqu. Waaw, tabarkalla. Wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihinna. Borom bi nee na jigéen ñi bàyyi leen di dox li ci seen ndigg di yëngutu, taar bi nëbbutu na nëbbutu rek. Maa yuxfiina min zinatihinna, gis nga boobu taar encore, taar boo xam ne bii ab taar la, yàlla nangul na ko jigéen, waaye nag nangulu ko nag mu di ko yëngal ci mbedd mi ñëpp di ko dégg. Allahu akbar. Ci waaw. Ñeenteel bi ci liy tax mucc ci dugg ci kabaayir mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mooy digle njekk ak tere njekkat yi. Waltakum minkum umma yad'uuna ilal xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ca Ali Imran aya 104. Borom bi nee na fexe leen ba wut mbooloo moo xam ne ñooy sàmm jikko yi. Wal takum minkum umma yad'una ilal xayr, fexe leen ba am mbooloo moo xam ne ñooy sàmm jikko yi. Ah bon? Mu ne maa la ko wax, mbooloo moo xam ne ñooy sàmm jikko yi. Waaw, alhamdulilah bi nga xamee ne ñoom Oustaz Makhtar Sarr, ñoom Mbuub ak ñi mel ni ñoom, tabarakallahu bari nañu. Alhamdulilah, ndekete loolu alquran wax na ko ca Ali Imran ay 104, wal takum minkum umma yad'una ilal xayr. Waaw, na ngeen am mbooloo muy sàmm jikko, ñooñu ya'muruna bil ma'ruf, ñuy digle njëkk, wa yanhawna anil munkar, di tere safaan. Wa ulaayika mépp, wa ulaayika mépp penc mu am loolu, humul muflihuna, ñooy mucc ci dugg ci ay kabaayir, ñooy mucc ci dugg ci alfawaïs. Juróomeel ba ci liy tee dugg ci kabaayir mooy taysiiru ziwaaj, yombal takk. Yombal takkum jabar. Looy am rek am jabar. Waaw, yombal takkum jabar. Mbokk yi, mariage daa war a yomb. Ku am junni ñu may la jabar. Suñ Fàllu ko daan wax, ku ñuy dimbale junni doy na, ku man ba man nag ñaari junni doy na. Waaw, suñ Fàllu moo ko doon wax ci jamonoom. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha. Baat baa ngoog, li taskunu ilayha. Mbokk yi, bind bi jeexut. Ngi ñaan borom bi tabaaraka taala may nu dund ba àjjuma te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Fàttali sunu projet bi mooy alkabair la nu bëgg a dajale ci benn clé USB yii ñu bari am ko. Su ma sañoon génne ci minimum 1000. Loolu nag maa ngi ci woo sama sponsor yépp, waaye di ci woo auditeurs yépp. Incha allah dinañu bindu lettre yóbbu ko ci ñoom, jaarale ko ci le directeur Baye Omar, jombul mu signal ñu ko. Liggéey boobu nun ñëpp nu bokk ko noog nun Sud FM seen rajo mu nekk tabarakallahu lu fi des. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala moom seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall ak sponsor am.
Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.